أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu fas yéene àndaat ak yéen ba tey ci tafsiru suratu Maryam. Buur ne waskur, fàttalikul, fil kitaabi, ci téere bi, Idrisa. Idris moomu nag maam la ci baayu yonent Yàlla Nuux alayhi salaam. Innahu, moom Idris, kaana siddiqan, nekkoon na di ku dëggu, nabiyan, waaye di ku ñu solo. Waxoon naa ko ci dars bi paase, lu tax tartib bi demee ni siddiq, nabi, ginnaaw martabab nubuwatu, martabab siddiqiyatu moo ci topp. Te képp koo xam ne Yàlla fas na la sóob ci yoonam, faaw nga yegg ci martaba bi nga xam ne mooy martaba ak siddiqiyatu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, looloo waraloon ñu tuddee woon ko as-saadiqul amin. Loolu nag jiitu na sax Yàlla di ko yónni, ndax boobu dafa toogoon ci maqaam ak siddiqiyatu, nekkoon ki nga xam ne mooy aminullahi fi ardihi. Ndax xam ngeen ni Borom bi tabaraka wa taala wax na ci Alquran ne: inna aradna al amanata ala alsamawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahula. Ne ñun Yàlla ñoo gaaral suñu amaana bi. Amaana ak Yàlla gi nag mooy alxilaafatul uzma, mooy jaamam yi nga xam ne tànn na leen, ràngal leen xilaafatu ngir ñu wuutu ko ci doxal mission bi ci kaw suuf. Amaana boobu nag Yàlla daf ko gaaral. Asamaan yi bëgg nañ ko de, waaye attanuñ ko. Mu gaaral ko suuf, bëgg nañ ko, waaye attanuñ ko. Mu gaaral ko montagne yi, ñoom ñëpp bëgg nañ ko, waaye attanuñ ko, moo tax ñu bañ koo xenu. Wa xamalaha al insaan, doomu aadama daal di koy yenu nag. Lu tax doomu aadama mën koo yenu? Ndax doomu aadama lépp looy wër ci asamaan yi dafa daje ci moom, lépp looy wër ci suuf yi dafa daje ci moom, lépp looy wër ci montagne dafa daje ci moom. Kon moom am na capacité yenu amaan ak Borom bi tabaraka wa taala. Moo tax wa xamalaha al insaan. Insaan boobu nag soo gisee mu maarifal ko wa xamalaha al insaan, insaan googu mooy al insaanul kaamil. Insaanul kaamil nag jamono bu jot day am. Mazharam mi ngi njëkk a feeñee ci sayiduna Adam alayhi salaam, ba nga xamee ni Yàlla wàccee na ko ci kaw suuf, mu wuutu ko fi, inni jaayilun fil ardi xalifa. Muy feeñ ci ay doomam ku mel ni Siisa, feeñ ci ay sëtam ku mel ni Idris mi nga xam ne moom lañuy jàng nii.
Kon innahu, moom nekk na siddiq, moom Idris nekk na nabi. Doomu aadama lu tax mu mën koo yenu? Buur ne innahu kaana zaluman jahulan, muy ñaari baat yu naqadee firi. Zalum mooy koo xam ne yegg na ci dayob tooñ. Jahul yi tamit yegg na ci dayob réer. Waaw, ñaar yëpp Yàlla askanale ko doomu aadama, te ñaar yëpp ay meloom lañ. Zalum mun nga wax ni dañ ko tooñ, moom doomu aadama boobu yenu amaana bi, ndax duñ ko xoolee bët biñ ko war a xoolee. Moo tax ñi nga xam ne ñoo yenu amaana bi, saa yuñ ñëwee ñu weddi leen. Yonent Yàlla Muhammad njëkkee ko sax ci yonent Yàlla Nuux, ba mu taxawee dañ ko weddi. Yonent Yàlla Ibrahim taxaw ñu weddi ko, Muusa, Isa, ba yonentu yépp sax, ba yegsi ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy tooñ biñ leen tooñ. Jahul dañ leen a réere. Ndax lan? Ndax duñ leen woowee liñ doon. Liñ doon mooy kuutaluk Yàlla ci kaw suuf, nga xam ne loolu la sufiyanke yi tey di tuddee xutbu. Xutbu nag mooy mahallu nazarillahi fi xalqihi, bërëb bi nga xam ne ci la Yàlla di xoolee ay jaamam ci mbindeefam yi. Suy def ci jaam boobu lay defee, suy dindi tamit ci jaam boobu lay dindee. Kon maqaam ak siddiqiyatu maqaama bu kawe la. Ginnaaw siddiqiyatu rek nubuwatu moo ci topp. Aha. Moo tax buur ne innahu, naka moom, kaana nekkoon na siddiqan, di ku dëggu, waaye nabiyan, di ab yonant, moom sayiduna Idris alayhi salaam. Suñ borom subhanahu wa taala nañu wa rafaanaahu, yéegee nañ ko, makaanan, ci bërëb, aliyan, bu di aji kawe. Yéegee nañ ko ba ci bërëb bu kawe kawe, ndax boroom xam-xam yi wax nañ ni moom yonent Yàlla Idris moomu mi ngi dund ci ñeenteelu asamaan, wala ci juróom benneelu asamaan, wala ci juróom ñaareelu asamaan. Am na sax ñu wax ni mi ngi dund ci aljana, ndax bam fa duggee génnaatut. Yàlla mosal na ko dee, mosal na ko dekki, dugal ko aljana mu bañ a génn. Loolu nag boroom xam-xam yi wax nañ ci. Baay Ñas radiyallahu anhu mu ne Idrissa ngi nii, xaraja min alfadaai kullan, nahnu fi turaabi al aan, maanaam dafa génn ci déngre suuf gi ñu nekk ni yépp. Léegi nag, te xam nga ni ñun ci kaw suuf lañ ne, suuf ndox a ko wër, ndox li ko wër mooy falakul fada ak falaku al asiru naar. Ñoom ñooñu ak falak, maanaam univers bi ñuy wax mariix ak bi ñuy wax qamar ak bi ñuy wax shamsu. Lii lépp nag, ginnaaw lii lépp mu nekk waasita bayna hadihi al aflaak wal aflaak al ulwiya, maanaam suuf nekk waasita ci diggante falak yii ma tudd ni yépp ak falak yi ci kaw. Te yii yépp nag jant moo ci gën a mag. Jant, wa shamsu akbaru min hadha al aalami alladi nahnu fiihi. Jant moo gën a rëy aalam bi ñu nekk tey.
Ñun jant moo gën a rëy suuf, te moom jant jëmm la joo xam ne jëmmi safara la suy tàkk, yegg ci dayob tàng, fi tàng yem fa la tàmbale. Ànd ak loolu lépp nag, suñ boroom subhaanahu wa taala du ko fenkloo mukk lu du wut ni nuural na ko ci géej ak galaas, ba pare xoddee ko koddaay ak galaas. Am na 500 malaaka yoo xam ne ñoom foo leen fekk rek ci waxiin dafa mel ni dañuy yor seeni peel di peel galaas di ko sotti ci kaw jant bi ngir tàngooram wàññeeku. Loolu boo delloo ci qisasul anbiya indi na ko, muy wax ni dafa am benn wax jum fa indi: wallazi nafsu Muhammadin bi yadi law badat alchamsu min duni dalika albahr la axraqat kulla cheyin ala wajhi al ard, kullu cheyin ala wajhi al ard, hatta alsuxuuru walxijaara. Mu ne maa ngi giñ ci ki nga xam ne bakkanu Muhammad ci loxoom la ne, yonentu mooy wax sallallahu alayhi wa sallam, jant bi su doonu toon luñ koy nuural ci géej ak galaas googu, konoon bu fenkee lépp lu nekk ci kaw suuf dafay lakk ba ci doj yeeg montagne yi. Kon tàngooru jant bi jéggi na dayo. Mu ne ànd ak loolu lépp nag, kama tarawun, comme ni ngeen ko gisee, loolu lépp mi ngi amee ci ñaanab yonent Yàlla Idris. Baay mu ne dafa am bis yonent Yàlla Idris tëdd di nelaw ci ron ker gi, mu jékki-jékki ker gi dem, muy nelaw ci ron jant bi. Jant bi tàng lool ci waxtu woowu. Ba mu yeewoo gis tàngooru jant gi, mu ñaan Yàlla, mu sàkku ci Yàlla an yaqi xarra shamsi, ngir mu fekk li nga xam ne mooy tàngooru. Mu ñaan Yàlla ne ko malaaka yi nga xam ne yubashiruuna amalaha, ñoom ñooy liggéey ngir seral jant bi, maa ngi lay ñaan nga digal leen ñu fekk tàngooru jant bi. Ñu daal di jël jant bi daal di koy nuur ci géej ak galaas, xoddee ko koddaay ak galaas. Léegi nag ñooñu féetewoo loolu mu doon seen liggéey. Ba nga xamee ni nag fa lamma ra al malak al muwakkalu bi shamsi haadihi raaxa, malaaka bi Yàlla dénk jant bi ba mu gisee boobule noflaay, mu ñaan Yàlla, saalallah tabaraka wa taala min ayna lahu, mu laaj Yàlla ne ko maanaam péex mi fu mu jóge. Ah, ba mu laajee loolu mu ne ko dafa am sama benn jaam ci samay jaam yu baax, kooku mi ngi tudd Idris, moo ma ñaanoon lii ma defal ko. Kooku nag mooy sàkku, maanaam malaaka boobu sàkku ziyaare si Idris. Ba mu ñëwee ziyaare si Idris, ba muy ñibbi, Idris sàkku ci moom ànd ak moom, ñu ànd dem ba fi jant ba ne. Iblis sàkku ci moom mu mosal ko dee, ndax mu gën a mën a bu dekkee gën a mën a sawar pour jaamu Yàlla. Malaaka bi daa di ñaan boroomam loolu, Yàlla wax yu malakul mawti mu rey ki nga xam ne moom mooy Idris ba noppi dekkalaat ko. Iblis sàkku ci moom, Idris sàkku ci moom ne ko dama bëgg nga wan ma safara ngir ma gën a mën a ragal Yàlla, mu wan ko ko. Mu ne ko ba mu ko maanaam mu sàkku ci moom mu wan ko safara ndax mu gën a mën a ragal Yàlla. Ah, ki noonu mu wan ko safara.
Mu sàkku ci moom mu won ko aljana, mu won ko ngir mu gën a mën a sawar ci topp Yàlla, mu won ko aljana, dugal ko fa. Idris toog alayhi salaam, malaaka bi taxaw di ko xaar ne ko génnal ñu dem. Mu ne ko duma génn mukk, duma dugg àjjana ba pare di génn, loolu moom mënta ne. Ñu xëccoo ñoom ñaar, Yàlla waxyu malaaka bi ne ko dem leen ci Jibril ngeen mu atte leen. Ba ñëwee yonent Yàlla Idris ne ko suñ borom subhaanahu wa taala moo ne kullu nafsin zaiqatul mawt, bakkan bu mas dund rek dina mas dee, te man mas naa dund. Mu ne ko suñ borom moo ne wa in minkum illa waariduha, kum mënta doon ci yéen dina jaar ci kaw siraat, maanaam dina seen safara, te man jaar naa fa. Ma dugg àjjana ba noppi mu ne ma kaay génn, te Yàlla wax na ni wa ma hum minha bi xaarijin, ñii dugg àjjana duñ fa génn. Kon nag duma génn, te loolu ci nassu Qur'an laa ci sukkandiku. Moo tax ñu bàyyi ko foofu moom Idris mu nekk fa ba tey jii. Qissa boobu nag al imaamu Tabari radiyallahu anhu indi na ko ci tafsiram, muy tafsiru Tabari, xaasiyatu saawi ala tafsiri Jalaalayni yi tamit indi na ko. Loolu nag maanaam su fekkee yonent Yàlla Idris ma nga ca aljana ba pare ñu jàng leneen ne mi ngi ci ñeenteelu asamaan, comme ni nga xamee ni noonu la saxee ci saxiixu Muslim, loolu jar naa leeral. Li koy leeral nag mooy ci xadiisu al Isra wal Mi'raj, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi nettali ne dajee naag moom ci ñeenteelu asamaan. Waaye nag loolu teewut Iblis, Idris, maa ngi jéggalu, yonent Yàlla Idris mën a nekk aljana, ndax aarif moom ida saara fi aalami al arwaax laa yuwaafiquhu illa axwaaluhu huwa axwaalu nafsi. Maanaam aarif su fekkente ne mi ngi dund ci aalamul arwaax, dara du dëppoog moom lu duut li xaalam dëppoo. Li koy misaal nag mooy yonantu yëpp, yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee Isra ak Mi'raj jiite na leen julli ci baytul maqdis, ba noppi bàyyeekoo baytul maqdis asamaan bu mu romb fekk fa yonant ca ñam bàyyoon baytul maqdis. Loolu li muy firndeel mooy ñu nekk fii teewut ñoom ñu nekk fale, parce que ci aalamul arwaax la ñuy dund. Loolu moo may yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam tamit capacité ku ne assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakaatu, ak foo mën a nekk ci kaw suuf mu fekk la fa fay la. Kon ñoom bërëb tënkut leen. Ulaayika ñooñu nag, buur ne ñooñu Buur ne ulaayika ñooñu alladina ñooy gaa ñi nga xam ne an'ama allahu alayhim, buur Yàlla xéewalee na leen. Ñooñu ñooy ñan? Mu ne minan nabiyina, ñu bokk ci yonantu yi, min zurriyati aadama, ci njaboot ak aadam. Bu ne zurriyati aadam nag Idris la ci jublu. Wa mimman xalaq xamal naa, ak ñi nga xam ne xeb nañ leen maa nuuxin, ñu ànd ak nuux ci gaal ga. Ci njabootu buñ ne min zurriyati aadam, Idris lañ ci jublu, jublu wuñ ci nuux, ndax Idris bokkut ci zuriyab nuux. Wa mimman xamal naa maa nuux, liñ ci jublu mooy Ibrahim, doomi doomi nuux gi tudd Saam, maanaam sëtu nuux. Wa min zurriyati, bokk na ci njabootam ga Ibrahima, wa min zurriyati Ibrahima, ak ci njaboot ak Ibrahim bokk. Ñooñ ñooy ñan? Mooy Ismaila, Isxaqa, Yaquba, Musa, Harun, ñoom ñëpp ci njabootu yoon ci Yàlla Ibrahim lañ bokk. Wa ba tey ci njabootu Israila Yaquba, ndax Yaqub moo tuddoon Israil. Ak ci njabootu Yaqub mi nga xam ne moo tuddoon Israil, nga xam ne Musa ci la bokk, Harun ci la bokk, Zakariya ci la bokk, Yaxya ci la bokk, Isa ci la bokk, Yusuf ci la bokk, ndax Yusuf mooy doomi boppam. Ñoo ñëpp ci lañ bokk. Yaqub mooy Israil. Israil li muy firi mooy Abdullah. Mu ne wa mimman hadayna, ak ñi nga xam ne gindi nañ leen, wajtabayna, ñu tànn leen. Foofu tamit am farqu ci diggante ijtibaau ak ixtiyaaru ak istifaau ak li nga xam ne moom mooy jazbu ak jalbu. Benn bokk seeg sa morom. Istifaau mooy tànneef ak Yàlla ci azal, tànneef boo xam ne dara cosaanu ko, moo tax dafa set wicc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, looloo waral ñu di ko tuddee al Mustafa. Baay Ñas way na ko ne qad istafa al Mustafa min mustafan wa safaw, min mustafan wa safa wa safaw min ajli qurbaahu. Su ma juumul ci bayt bi, noonu la ko waxee. Loolu mooy tànneef ak Yàlla ci azal, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muxtaar mooy tànneefam fii ci abat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu wàccee ci suuf la tudd Muxtaar. Su fekkee nag jazbu la, xëcc bi jaam bi di xëcc, Yàlla di xëcc jaam bi ci boppam, dafay am lu ko waral. Maanaam da ngay sóobu ci ab yoon ba yegg ci dayo, Yàlla jazbu la ci boppam. Su fekkee jalbu la nag, Yàlla du ko def. Seytaane mooy jalbu nit ñi ci boppam, di leen dugal ci lu bon. Ijtibaawu fajtabaahu rabbuhu fa jaalahu min alsaalihin, mooy ki nga xam ne mi ngi woon ci yoon bu baax bi, waaye mu def lu ndiroog erreur, suñ boroom seppi ko ci loolu, jéggal ko rëcc-rëccam yépp, tegaat ko ci yoon bi. Moo tax wajtabayna. Iza tutla, ndeem jàng na, alayhim, waral leen, ayatu rahmaani, kaawteef ak suñu boroom Yàlla mi Rahmaan. Mu ne xarru, ñu rot, sujjadan, di aji sujud ñeel ko, wa bukki yen, waaye sujud yoo xam ne dafay ànd ak jooy. Loolu moom moo doon seeni aada. Ñoom buñ leen jàngalaan alquran, seen xol day tooy, ñu rot sujjoot, sujjoot goo xam ne dafay ànd ak jooy. Buur nag ne fa xalafa, ñu wuutal, min baadihim, seen ginnaaw, xalfun, kuutal goo xam ne adaau salaata, dañoo sànk julli. Lim bëgg a wax foofu mooy ñu baax ñii ñu tudd nii ci ginnaaw, ñoom seen ak kuutal gi ñëw seen ginnaaw. Xalafa min baadihim xalfun, am na ci kuutal gu ñëw seen ginnaaw. Bu fekkee alxalfu lañ wax, alxalifa saalix, am na ci ñu baax. Bu fekkee xalaf la, mooy alxalifa saalix boog. Bu fekkee laam gi dañ koo fatxa, xalf, xalaf mooy kuutal gu baax. Su fekkee laam gi dañ koo sukuur muy xalf, mooy kuutal gu bon. Kon xalifa bu bon, xalf lañ koy wax, comme ni ko aaya bi indee, Fa xalafa min baadihim xalfun, waxul xalafun. Bu waxoon xalafun ñu baax la ñuy doon, kon du wax adaau salaata. Waaye xalfun bi mu wax, nga xam ne dañoo sukkuun laam gi, mooy wane ni seen kuutal gi ñu bon lañ. Moo tax xalifa su fekkee yàqkat la rek, xalf lañ koy tuddee. Bu fekkee ku baax la nag, ñu tuddee ko xalaf. Ñu baax ñii nag ñuy tudd mu yonantu yi, ñoom tël nañ seen ginnaaw ñoo xam ne ay nit yu bon lañ, ñoo xam ne dañoo sànk julli ci bàyyi ko définitivement, comme yahud yi ak nasaraan yi. Wala mu am ñeneen ñoo xam ne it dañoo sànk julli ci di ko yéexee def ci waxtoom. Wattabau, ñu topp ashahawaati, seen bànneexu bakkan. Buur ne ñooñu fa sawfa yalqawna, xalsat nañ lana tàbbal xëyyan, ci safara su tudd xëyu. Xëyu benn xur la bu nekk ci jahannam, ñi bàyyi julli lañ fay dugal, wala ñiy sàggane julli. Ñi nga xam ne dañoo bàyyi julli, Yàlla tëkku na leen ci ñaari xur ci safara. Bi ci njëkk bi mooy waylun, ñaareel bi mooy xëyu. Waylun, firikat yi dañuy wax ni xur wa sa safara, waadin fi jahannam. Xëyu tamit waadin fi jahannam. Yàlla wax na ni fa waylun lil musallin, xur wa sa safara ñeel na ñi nga xam ne ñooy jullikat yi, alladina hum, jullikat yi nga xam ne saahuuna, way sàggane lañ, an salaatihim, wala seen julli. Kon nag ñi nga xam ne ñoom saahuuna an salaatihim, dañuy sàggane seen julli. Sàggane seen julli mooy assahwu ani salaa huwa tarkuha tamaman, mooy bàyyi julli définitivement. Bokkul nag ak assahwu fi salaa, juum ci julli. Assahwu fi salaa loolu mahmud la, maanaam lu ñu gërëm la, ndax ci waswasa seytaan lay jugee rek, te waswasa moom laa taqaw illa lil mu'min. Jax-jaxal moom seytaane du ko def ku dul ku gëm. Waaye nag sahwu ani salaa mooy bàyyi julli, loolu xaalab naafiq la. Ñoom ñoo jëm ci xur wi ñuy tuddee waylun. Ñooñu ak ñi nga xam ne dañoo sànk julli topp ñi nga seen bànneexu bakkan, ñoom itamit xëyu lañuy dëkk. Xëyu nag waa di xur la comme xur ak waylun rek. Mu ne wattabau shahawaat, shahawa ak hawa ñoom ñaar dañoo associé ci maana, waaye dañuy wuute ci nit ki, dañuy wuute. Ndax doomu aadama bi yenn saa yi mun na am shahwa boo xam ne, maanaam xemmemteef boo xam ne dafay dëppook shariatu, comme liñ doon wax démb ci Ibnu Abbas, Ibnu Omar, ne dafay dogee jabaram. Loolu dara tumrankewu ci, dara ñaawut ci, te dara ñàkku cee dagan. Lu dagan la, ndax koor moom mi ngi yem fu jant bi sooyee. Bu jant bi sooyee, lépp lu la daganu toon ci koor dagan na la. Maanaam lépp luñ la tere woon ne la lii koor moo tax doo ko def, bu jant bi sooyee dagan na la ba keroog fajar di xar. Moom nag comme niñ ko waxee, wax na ni Yàlla may na ko kàttanal sëy boo xam ne joxut ko keneen ku dut moom. Su fekkente ne nag xemmemteefam googu, maanaam bànneexam boobu moo ko noot ba nga xam ni loolu rek la mën a def, kon daf koy def te du ko wàññi dara. Moo tax dafay am shahwa boo xam ne dafay méngoog sharia, lu mel noonu ci la bokk. Shahwa bu mel noonu nag kenn du ko ŋàññi. Mu am nag beneen boo xam ne dafay wuuteeg sharia, te bépp bànneexu bakkan bu wuuteeg sharia rek moom la ñuy wax hawa. Wa naha nafsa anil hawa, Kon bépp bànneexu bakkan boo xam ne dëppoo na ak sharia, shahwa lañ koy tuddee, xeyru mazmuma. Waaye nag illa anna tarka shahawaat, bàyyi yu mel noonu, maanaam xeetu bànneexu, xeetu plaisir yooyu, daf lay dimbali ci nga mën a topp Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Seydina Omar ibn al-Khattab radiallahu anhu moom da daan xañ boppam naan an yashrabal maa ma laban, boole ndox ak lem. Ba sax dafa daan wax: i'zilu anni hadha al asal, dindil leen ma lem gi. Axsha an yuqaala lii, damay ragal ñu wax ma azhabtum tayibaatikum fi xayaatikum dunya, li teey ci yéen ci àdduna demee na leen ba ngeen def ko seen yitte, bàyyi li ci des. Kon gis nga moom xañ na boppam loolu. Waaye nag su ko defoon yi tamit dara du ko ci fekk tax ndax xaraamut. Buur nag ne ñooñu fa sawfa yalqawna, xalsat nañ lana sàndi xëyyan safara suñ tuddee xëyu. Illa man taaba, ndare ku tuub, wa amana, mu gëm, wa amila saalihan, te jëfee jëf ju baax. Fa ulaayika, ñooñu, yadxuluuna aljannata, dinañ dugg àjjana, wala yuzlamuuna, te deefu leen tooñ, shay'an, ci dara, maanaa duñ wàññi dara ci seen yool. Jan àjjana la ñuy dugg? Buur ne jannaati adnin, àjjanay béel, allati wi nga xam ne waada dig na arrahmaanu, Yàlla mi aji xéewale jaamam, ibaadahu, ay jaamam, bil xaybi, ci lu fàttu. Innahu, moom Yàlla, kaana, masta dañ, waaduhu, ak dëxalam, matiyan, di aji teew. Laa yasmacuuna, duñ dégg, fiiha, ci aljana, laxwan, benn waxu caaxaan, illaa lu duut liñ fay dégg daal salaaman, mooy jàmm ju jugee ci malaaka yi wala ju jugee ci seen mbokki ajjana yi. Wala hum, ñeel na leen, fiiha, ci ajjana, risquhum, seen ak dundu, bukratan, suba su jot, wa ashiyan, ak ngoon gu jot. Loolu nag dañ ko nattale rek ci dund biñ doon dund fii ci àdduna, waaye nag la ca àjjana duwut ci àdduna, ndax àdduna la bët guddeeg bëccëg am, waaye àjjana amut guddeeg bëccëg. Bal dawun wa nuurun abadan, leer la rek ba faaw, ndax jant amu fa, weer amu fa, biddéew amu fa. Wax nañ ni ñu ngi koy leeralale ci benn jëmm, te mooy jëmmi Seydina Omar Ibnul Xattaab, Omar siraaju ahlil janna fil janna, comme ni ko imaamu Suyuti ndee ci Jaamiu Saxiir lil Bazzar, niki noonu Ibnu Omar, Abi Nuaym ci Xulya, ñoom ñëpp ñu solo jëlee ci Abu Hurayrata. Niki noonu Ibnul Asakir jëlee na ko ci Saab Ibnu Jassaama, ñëw na ci Majmau Zawaid, ñu jëlee ko ci Ibnu Omar ci kitaabu Alaamati Nubuwa, baabu Omar siraaju ahlil janna. Waaw, muy lu am solo. Buur nag ne tilka, loolu de, aljannatu, mooy aljanna, allati bi nga xam ne nuurisu min ibadina, dañ koy donnole ñenn ci suñuy jaam, man kaana, képp koo xam ne nekkoon na, taqiyan, di aji ragal Yàlla. Yàlla ngi wax ni àjjana jooju li man kaana taqiyan min ibadihi bi taatihi, mu ngi koy jox ñi nga xam ne ñu fegu woon lañ ci àdduna waaye topp ko. Ñu tuddee ko al ataau, may gi, irthan li anna al irsa aqwa asbaab al wujdaan. Ndono la, ndax ndono moo gën a rëy ci sabab yi nga xam ne mooy jur li nga xam ne mooy wujdaan, cofeel.
Doomu aadama yejidul irsa qahran min Allah, dafay am ak ndono qahran ci noteel min Allah bu tukkee ci Yàlla. Laa yajidu shay'an yaqdiru an yarudda al irsa xatta anna al insan law qaala ana asqattu xaqi min attarika lam yasqut inda baadi al ulama. Mu ne ba mbasi sax doomu aadama bu ne man sama cër rotal naa ko ci miraas gi, yenn boroom xam-xam yi nee nañ du rot. Wa laysa shay'un yanqudu al irsa ida bi'ta shay'an aw ishtarayta rubbama waqaat iqaala. Baay mu ne ndono moom amul lu ko mën a rotal. Mu ne amaan na sax boo jaayee dara wala nga jënd dara mën na am iqaala, maanaam mun nga ci am iqaala, waaye luñ la may rubbama wahibta shay'an wa rajaal waahibu fii, amaan na sax ñu may la dara ki la ko may dellu ci ginnaaw xàcc. Loolu yëpp anwaawul wujdaan la. Rubbama yakunu fiha naqdun illa al irs, mboolem xeetu jëflante yi doomu aadama jëflante ak moroomam mën naa fecceeku ba mu des ndono bi Yàlla tànnal doomu aadama. Kon loolu kenn mënu ci dara. Ndono loolu nag ak ndono li Yàlla doon loo jullit ñi aljana ñoom ñoo yem képp. Waaw, muy lu amaam solo. Bu ne wa ma natanazzalu duñ wàcce illa bi amri rabbika, maanaam ñun malaaka yi duñ wàcce waxyu illa bi amri rabbika, lu duwut si ndigal ak sa borom. Lu ko sabab aaya boobu wax nañ ni sabab bi mooy yonent bi ba mu nekkee ci fatra, maanaam mu toog diir boo xam ne wax yu dikkalu ko, Jibril daf ko dikkal ne ko, maanaam dafa ba ko Jibril dikkalee, yonent bi ne ko yow Jibril, lu tax maa yamnauka an tazurana aksar mimma tazurana, ana lu tax munuloo ñëw di ñu ziyaara ji lu ëpp li ñuy ziyaara ji nii, ndax toog na ay fan yoo xam ne dikkut. Mu ne ko wallahi ana ashaddu ishtiyaqan ilayk, man maa la gën a namm fuuf, waaye wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik, ñun duñ wàcc lu duut ci ndigalal sa borom. Law ñeel na ko moom Yàlla ma bayna aydina, li nekk ci suñu kanam muy mbiru àllaaxira yi, wa ma xalfana ak li suñu ginnaaw ci mbiru àdduna, wa ma bayna zalik ak li nekk ci diggante àdduna ak àllaaxira, mooy waxtu wi nga nekk ba keroog bis penc di taxaw. Wa ma kaana masta nekk rabbuka sa boroom nasiyan di aji fàtte, ndax bàyyul dara, maanaam fàttewula ba wax yu bañ a ñëw, waaye daf koy teg rek ci coobareem. Rabbu samawaati, Yàlla mi nga xam ne mooy boroom asamaan juróom-ñaar, wal ardi ak suuf, wa ma baynahuma ak li nekk seen diggante. Kon nag fa'budhu, nanga ko jaamu, wastabir li ibadatihi, ta nga sax ci jaamu ko, ndax Yàlla moomu hal taalamu, ndax xam nga samiyan turandoo lahu ñeel ko, ndax mus ngaa gis ku tudd Allah? Loolu amut. Waaw, loolu moom amut. Xéeféer yi ànd ak seen ak mbëru yépp ci nguur, amul kenn ku ci tuddee doomam Yàlla, amul kenn ku ci tuddee boppam yi tamit Allah. Firawna sax dafa ne ana rabbukumul aala, man maay seen boroom bi gën a kawe. Walam yaqul ana Allah, waxul ana Allah. Ñu ne tusamma bihi jabbaar, tasamma bihi jabbaar fa sahara batna. Am na benn waay bu mbëru woon ne day tuddee boppam Allah, fa sahara batna, biir bi daa di xotteeku toj, fa saala ma fihi wa maata fil xiin, lépp lu nekkoon ci biiram bi daa di fàcc génn, mu daa di dee ci saasi. Moo tax Yàlla doo fekk mukk muy am turandoo. Kon nag foofu la ñuy yemale dars bi tey. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, Jamaatul Islaahi bayna naas ñu ngi leen ziyaare waa di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Al Mufakkir Suufi ñu ngi lay ziyaare, macha Allah. Sa tafsir moom dañ koy xaar, bu ñëwee duñ si doyal, bu ñëwee dañuy ubbi suñu kaamil daal di topp baat par baat di si jàngaat bu baax. Yàlla na ko Yàlla defal seen misaan xasanaat, rafet na te leer na. Xam naa ñu dugal ci benn question boo ñu si mënee tontu wala beneen yoon booy ñëwaat rek loo si gëstu nga indil ñu ko, ndax li nga wax si mbirum Idris, dëkk googu mu dëkk aljana ba xaw a am nu mu defa teg malaaka bi ban ne duñ génn ba Jibril àtte leen, comme ni nga joxe marjaa mi ngi si tafsir yi ñu jiitu woon daal, ak yom sallallahu alayhi wasallam dajeeg moom si asamaanu ñeenteel ngi daal. Dama doon laaj nag, est-ce que loolu du gën a daal dëll daal, yom sallallahu alayhi wasallam daje naa moom foofu, kon nekkul sa aljana daal, ndax bu ñu déggoo bu baax ay yi nga xam ne nga dafa mel ne moom nga joxe noonu Idriss, est-ce que moom ba muy ñëw Alxuraan wàccoon na daal ba ay yi mu wax mu mënoon koo wax daal? Loolu daal boo ñu si mënoon leeral daal, ndax ay yi Alxuraan jàpp nañ yoon sallallahu alayhi wasallam ñëwee la ñëw, wala yi dafa nekkoon si téere yi jiitu woon comme ay yi nga wax daal. Loolu tamit benn subhar bu nekk xaw a nekk sama bopp la daal, boo ñu si mënee leeral wala beneen yoon boo ñëwee rek nga def si gëstu nga xool daal, ndax loolu parfois wax day ñëw waaye mat na bi booy xool da nga day xaw a am ay kii daal, ay jixi njaax, tax loo xam ne Alxuraan wàccagul woon mu waxoon te ay yi nga wax dafa mel ne mi ngi si Alxuraan wala dafa nekkoon si téere yi jiitu woon aussi. Loolu tamit danañu xaw a kii daal, boo si defee gëstu daal biir ñëwaat boo ñëwee nga gën ñu see leeral, wala bu fekkee am nga loo si teewlu teew rek nga leeral ñu si incha Allah. Jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Jamaatul Islah bayna naas, maa ngi nuyu ñëpp di ziar Seydi Hamza. Waaw, sa laaj bi boobu ba léegi dama amuloon jot, moo tax mënuma ci tontu. Waaw, xam nga Yàlla dafa wàcce ci Alquran, dafa wàcce ci ay yonantaam 104 téere, mu jox ci 30 téere yonentu Yàlla Idris. Yonentu Yàlla Idris nag, lii ñuy nettali ci moom dafa nekkoon ci téereem yooyu, ci 30 téereem yooyu ci la bokkoon. Comme ni ko yonentu waxee ne Alquran fiihi naba'u man qablakum, xibaaru ñi leen jiitu woon ñu ngi ci Alquran. Moo tax Alquran daf ñuy nettali li jiitu woon, donte que du ñëw comme siyaax bi nga xam ne moom la ñëwee woon ci téere yu njëkk ya, waaye dinañu ko nettali. Moo tax loolu moo tax mufassiruuna yi dañuy def ay istinbaataat di génnee ay qissa yoo xam ne ci loolu la aju. Moo tax loolu la woon rek, mais boo ko gisee ni Alquran ba mu ñëwee, maanaam dunduk yonent Yàlla Idris moo jiitu Alquran, kon Alquran munu ko nettali. Bu boobaa njuumte day xaw a am, ndax Alquran nettali nañu naba u ñi jiitu woon, donte ko du jaar ci siyaax bi nga xam ne moom la jaaroon ci téere yu njëkk ya. Maa ngi jégalu nag, dama nekk ci benn ngénte. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.